Ànd ak Awa Gaye xooli Woman of the Week. Awa moom vaccin bi dafa mel lu ko traumatisé. Tey nee na may mën a jiite la dem xooli. Moom nag entrepreneur la.
Yeah, entrepreneur la. Naa Maimouna Jiite di doomi waa Ziguinchor, ñëw Sénégal fii nii, def li nga xam ne mooy university fii nii, mu toog fii Dakar fii nii raada ba am li nga xam ne mooy société boppam. Dañuy dem seeti interview bi nga xamante ni am nañ ko ak doomu Sédhiou boobu noonu. Suñ dellu see ñu gën a yaatal.
Maimouna Djité ndaw la boo xamante ne actuellement jeune entrepreneur la, di directrice su agence su Lifecom. Depuis ma nekk ndaw dama mës a bëgg di gérer samay mbiru bopp. Voilà, donc loolu moom dafa di loo xamante ne mi ngi woon ci man, ma di ko jëfee tamit parce que dama teeloon sob bokk ci ay association ak affaire yu bëri. Ça m'a vraiment permis tey jii peut-être ma toll fi nga xamante ne foofu laa toll. Ci wàllum politique tey jii, sama taxawaay mooy damay def sama kentulaay kàttan ba nga xam ne étudiant bu nekk ci position sociale, des fois mu am problème pour loger ak yooyu, dañuy dem waxtaan ak suñu waa parti pour ñu xool nu ñu leen di jéemee aider ci seeni logement ak yooyu. Côté social tamit, de temps en temps dañu leen di appuyer, xam nga, jënd jox leen ay ticket resto ak yooyu. Ba ma doon ñëw, des fois sama yaay dafa may wax ay kàddu yoo xam ne ba léegi su ma toogee dafay des ci man. Da naan ma: "Fexeel ba bu ñu lay yakkal ci gaalu xaj, fexeel ba bu ci lekk. Et puis rappelle-toi toujours que tu as laissé des kilomètres derrière pour dem uti xam-xam wala pour dem uti leneen. Donc na nga bàyyi xel ci ñi nekk ci ginnaaw." À chaque fois loolu dafay revenir ci sama bopp. Moo tax lu ma doon def benn rek dama koy gën a multiplier. Loolu moom moo may may force boo xamante ne dinaa mën a gën a avancer ci samay mbir. Bi may commencer entreprendre 2017, j'ai commencé avec 0 franc, maanaam ci dara. Facebook moo ma lancé, ma créé fa page u agence Lifecom bi, agence de communication bi. Comme dama am ay amis yu bari, ma defoon nag benn vidéo pour expliquer service yi nga xamante ne moom laay offrir ci agence bi. Bi ma ko dugalee, mu am ay vues yu bari. Nit ñi commencé nag di ma woo nànk, di ma naan: "Defaral ñu carte de visite, defaral ñu t-shirt, defal ñu lii." Donc petit à petit noonu laa démarré. Effectivement du lu yomb. Dama doon def sous-traitance, c'est-à-dire dama ci amoon stratégie quand même. Dama demoon gis ay imprimerie yu mag, ma waxtaan ak ñoom, ne leen: "Man jeune entrepreneur la, damay soog a jóg, amaguma financement, aw ma dara, donc bëggoon naa collaborer ak yéen. May dem di am ut ay marché, su ma ñëwee ngeen defal ma ko à un prix accessible boo xamante ni dinaa ci mën a am tuuti bénéfice." Donc ñu d'accordoon ci loolu. Noonu laa doon def: su ma amee marché, ma dem sous-traité ji ko ci imprimerie yu mag yi. Petit à petit ba ma commencé am tuuti bénéfice, may jënd nànk-nànk samay machine bopp, am local bi, et puis di liggéey aussi ak yeneen jeunes collaborateurs. Alors bi ma ne ba investir, amaguma woon retour ci investissement. Un mois, 2 mois après, Covid bi ñëw. Donc mu doonoon lu metti. Ma amoon local bi nga xamante ne dafa cher pour fay ko. Xam nga, yow ci boppam, sa dundu, ñi ngay liggéeyal li seen dundu ak seen, mu doonoon lu compliqué loo xam ne psychologiquement peut-être amoon préparation boobu. Xam nga rek, jeune entrepreneur. Te mu fekkoon ma tamit ma nekkoon Casamance, ma bloqué wu foofu, ñu tëj frontières yi, mënu ma woon jéggi Gambie pour ñëw. Affaire bi metti woon trop vraiment. Amoon envie lu dul tëj entreprise bi benn yoon, xam nga. Mais après dama toog, ma xalaat, ma ne nit ku nekk rek di nga am jaar-jaar bu metti, di nga dem metti. Donc depuis lors maa ngi tenir, xam nga. Donc du Covid bi mooy tax ma arrêté, soit ma changer stratégie wala ma xool nu may def pour adapter wu ak contexte bi. Donc stratégie d'adaptation boobu moom moo ma permettre ma mun a tenir. Voilà, bi ma nekkee Casamance, li ndaw lu ma fa jotoon yoon, ma créer benn boutique rien que pour ma mun a adapté wu, parce que je me disais les 6 ou 8 mois yu may def foofu, xëy na ci boutique bi mun naa ci am dara, su ma ñëwee ma compenser ci location bi ak yooyu pour maintenir. Donc c'est ce que j'ai fait et je m'en suis sortie.
Jàmbaaru jigéen ñi nag du ñu jeex. La preuve, semaine bu jot ñu gis ci kenn ci sa rubrique.
Kii Coro, du ñu xaar ba benn jour muy 8 mars ñuy sargal ay jigéen. Pour man, bu ma sañoon, chaque jour dañuy sargal jigéen, waaye comme chaque jour bi day xaw a metti, ñu def ko benn yoon ci semaine bi. Te di wax ne nag mars mi ngi ñëw bi nga xamante ni dañ ko jagleel jigéen ñi. Waaye damay dellu si Naa Maimouna Jiite bi nga xamante ni femme la boo xamante ni femme forte la, ba pare mu nekk ndaw, jógee ko si région bi nga xam ne mooy Ziguinchor, Sédhiou to be specific, mu ñëw fii ni Dakar, nekk university, dund university loo xamante ni dafa metti torop. Te bi mu fa génnee, demul rek toog ne ok, dund naa fii, metti na, dama jóge si région, damay delluwaat wala ma bàyyi dem def leneen. Bi mu jógee si university bi ak li mu fa jot a dund, mu daal di dem bokk si benn association boo xamante ne dañuy daal di jàppalewaat ñi nga xam ne ñoo nekk university si seen li nga xam ne mooy logement ak si li nga xam ne mooy seen ticket yi pour lu ñuy lekk ak yooyu. Parce que moom nee na dund na ko, nga jóge ko région, amoo ndey, amoo baay, amoo kenn, nga nekk foofu noonu, kenn xamut nan ngay dundee foofu. Peut-être say waajur amuñu moyen buñ lay jàppale, mais sa bourse bi nga xamante ne yow moom ngay xaar, foofu nga war a fayee sa location, sa lekk, te tamit xëj na say waajur lu mu tuuti tuuti yaa ngi leen si war a jàppale. Moom nee na mu dund loolu noonu, loolu nekk benn organisation boo xamante ni mu daal di ko jiite, di fa def lu bare bare bare. Nee na nag loolu moom moo gën a nekk li nga xam ne moo positif si moom, si loo xamante ne su toogee xalaataat ko, xelam dafay daal di dal. Leneen li nga xamante ni Maimouna daf ko achieve mooy moo nekkoon the first jigéen bi nga xam ne moo nekk president of Barack Obama's YALI. YALI bi mooy Young African Leadership Initiative bi nga xamante ni moo nekk fii ni Dakar, bi nga xamante ni 600 members, 600.
Est-ce que xam nga ne Maimouna Gueye mi nekk fii YALI?
Maimouna ci la bokk.
Yeah, sure.
Ci la bokk.
I know, yeah. 600 members yi, moom nag moo nekk première jigéen bi nga xamante ne moo fa nekk président boo xam ne moo jiite YALI boobu noonu fii nii in Dakar. Mu nekk loo xamante ne moom daf ci fier. Coro, da ngay gis ñenn ñi dañuy jóge ci seen région wala seen réew wala dara, ñu ñëw ci beneen réew, instead of ñu delluwaat seen réew def fa benn impact, dañuy dem ba fàtte. Ba den moom lu mu am fii, lu mu tuuti tuuti, dafay delluwaat ci réewam fële ne la ci Sédhiou, def li nga xamante, I mean, dëkkam, GIE, mu créé fa benn GIE boo xamante ni ay xale, ay jeunes filles rek ñoo fa nekk. Soo xoolee, am na benn image sax, mi ngi leen di train, di leen jàngal in terms of communication, di leen jàngal li nga xamante ne moom loolu la jot a jàng fii nii, parce que nee na moom yaruñu ko si lu mu am rek da koy téye pour boppam. Moom nee na responsibility am la pour mu delluwaat ak give back to her people. Man loolu bokk na ci lu gën a tax ma dem def ak moom interview, ndaxte man dama bëgg nit kuy fàttaliku démb, fàttaliku fi nga jógee ko, te lu tuuti li nga am nga delluwaat partager ko, surtout ak xale yu jigéen ñi nga xamante ni, ndaxte boo xoolee li the essence of early marriage, ñi nga xam ne dañuy teel a sëy, ñi nga xamante ne lu ci ëpp si xëj na si région yooyu la ñuy bàyyee ko, parce que xëj na amuñu yenn possibility wala amuñu yenn kii yoo xamante ni nit def la ni support. Moom nag nee na loolu nekk na loo xamante ni daf koy daal di faral di def, di nekkoon the nominated Dame of the l'année 2020. Moom dañ ko nominé toon mu nekk Dame de l'année 2020 pour région Sédhiou. Basically, Maimouna daal bari na yi nga xamante ni mi ngi koy def, waaye tamit mu nekk jigéenu jàmbaar, nekk jigéen boo xamante ni dafa xarañ lool. Sànq boo déggee lu muy expliquer, real entrepreneur la, ndaxte bi mu demee Sédhiou ñu tëj frontière yi, mënut a ñëw, mu toog fa benn 8 mois boo xamante ni lim jote am si xaalis as tuut. Nee na demoon na ba benn instant boo xamante ni tout à des mu tëj entreprise am, ndaxte Covid bi, bi mu ñëwee ñu tëj. Mais xaalis bu ndaw bi mu am, dafa dem ubbi Jàllo boutique. Comprendre comme nga am sa entreprise, am fa say employé and everything, nga dem di defaat Jàllo boutique, ba yow loolu mu demal jural la loo xamante ni dem nga ba mun cee fayaat sa location.
Mooy ci période Covid bi.
Nga continuer waa si période Covid bi, mu dem ubbi Jàllo boutique. Te xam nga lan moo ko lancé? Réseaux sociaux, Facebook.
À 0 franc la commencé li nga xam ne mooy business am.
Loolu dafa baax.
So kooku mooy Maymuna. Xam naa mun naa ci wax ba suba sax.
Oui, c'est dafa important ba nga xam ni en fait man j'aime pas trop parler de manière boo xamante ne da ngay mel ni kuy stigmatiser. Mais daf ci am ñoo xamante ne surtout bu ñu jógee ci yenn dëkk yu sori yi, c'est des gens qui sont pas nés avec des cuillères en or dans la bouche. Du coup dañuy xam ne lépp lu ñu war a am ci seen life, fight moo leen koy may. Donc ñooñu def dañuy faral di bëri jom, dañuy faral di bëri lu ñuy bañ. Donc dañuy am fulla ak fayda bi nga xamante ne limite pour nit sax dugg leen dafay jafe, ba nga xam ne fu ñu dem fulla rek lañ fay def. Bu ñu jógee Sédhiou ñëw Dakar, dañuy xam li leen andi Dakar. Bu dee jàng moo jot ñu jàng, bu liggéey jotee ñu liggéey, bu ñu jëriñoo delluwaat seen dëkk. Y a des, en fait dafa ci bëri nit ñoo xamante ne dañu mel noonu. Et puis su fekkee itam nag jigéen la, dañuy gën a am fierté.
Yeah. So basically kooku moo nekk Maymuna. Man nag li ma gënoon a touche na, apart from lu muy dem Sédhiou, may university bi nga xamante ni nee na day gis comme ni xale yi bu ñuy def ay grève di sànni ay xeer, moom comprendre na leen lu tax ñoom ñuy def loolu noonu.
Fac dafa metti.
Exactly, comme dafa metti. Foog naa rek ñi nga xam ne ñoo war a jàppale ñi nekk university tamit ñu gën a bàyyi xel rek, gën a yokkaat seen loxo, ñu jàppale ndawi university, sonn nañ torop.
D'accord.